الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki julli li, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Serigne Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool te wér. Ci ndigalal Serigne Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, seen jataay, seen émission xamle jumaay, waaye ci ndigalul Sëriñ Moussa Jaxate Xaadimul Xaadim mii nga xam ne mooy jëwrinu kër gii di Saxum Touba TV, seetu murit yi. Mu doon liggéey boo xam ne ci ndigalam lañ koy defee, di xamle jumaa yi ci dëkk bi àjjuma bu jot. Tey jii ñu ngi ci Touba Njaareem, fii ci jumaa yi sëñ Mourtala Mbacke moom Cheikh Mahamadul Fadal, muy jumaa yi sëñ Mourtala moom sëñ Fallou Mbacke fii ci Touba Njaareem. Ku bëgg xam dëgg-dëgg Saxum Touba TV seetu murit yi, toppal. Ku bëgg xam dëgg-dëgg jumaa ji, taarixu jumaa ji, ñi fiy jàngale ak ñi nga xam ñoo fi ay imam, toppal Saxum Touba TV seetu murit yi. Ñu ngi fii Touba Njaareem. Kon nañ leen ànd ak Saxum Touba TV, ñu ànd ak yéen ci biir jumaa ji ak mbooleem li nga xam ne moo fi nekk, bayaan bi, xutba bi ak li nga xam ne dëgg-dëgg mooy taarixu jumaa ji, ak ku bëgg a ñëw fii ci jumaa ji fan ngay jaar. Loolu topp leen Saxum Touba TV seetu murit yi, incha allahu rabbi dinañ leen indi lépp. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, al xalifatul am bi taifatil muridiya, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, ba lim fas yéene liggéey ci yoon wi, waaye fas yéene ko liggéey ci yoonu lislaam, Yàlla defal ko ko ñu ànd ko ak moom. Waaye itam di ziare ki nga xam ne moo fi dem barab bi di Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Fadal, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, moom ak i magam ak i rakkam ak njaboot gi yépp, ba liñ fas yéene liggéey ci toolub lislaam, waaye fas yéene koo liggéey ci yoon wi, Yàlla defal leen ko ñu ànd ko ak ñoom. Di leen siyaare ci bis bu tedd bi, di ñaan Yàlla lépp lu fi waay def ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla fulal te fay ko. Ajuma ji ñu génn nag, ñu ngi doon waxtaan ci tomb boo xam ne dafa dëppoo ak li nga xam ne moom la ñuy waajal, muy tabaski. Ñu jëloon ca rek lenn, muy jëmmi xarum tabaski. Moom lañ doon waxtaanee, gis-gisam ci diine, gis-gis bi nga xam ne moom la ci diine am ak boroom xam-xam yi ci lislaam. Ñu wax ne maanaam jëmmi tabaski ci boppam, leeraloon nañ ne ñu ngi ko yoonal ci ñaareelu at ci gàddaay bi. Kon mu seexandoo ak asaka ak jullik ñaari iid. Kon ñoom ñoo bokk menn at moo xam ne moom lañ leen yoonal. Waaye itam ñu ne waxoon ne atte bi lan mooy atteb xarum tabaski. Atte bi maanaam jënd ko tabaskee ko wala am ko tabaskee ko, atte ba nee na sunna mu akkada la, mooy sunna soo xam ne dañ koo feddali, waaye nekkul nag loo xam ne waajiba la, lu war, nekkul loo xam ne lu war la. Kon bi mu nekkee sunna mu akkada, ñu waxit waxoon ne itam ne kon sib nañu ki nga xam ne mën na ko ba pare bañ koo def. Ki ko man te bañ koo def dañ koo sib, kon teguñu ci kawam bàkkaar. Kon loolu jotoon nañ koo waxtaane. Ba tey itam jotoon nañoo waxtaanee ne ndax mennum tabaski, maanaam mennum xar ci kër mën naa matale. Ñu wax ne waaw waaw, mën naa nekk, ndax mennum xar boroom njaboot, maanaam nit mën na koo def yéene ca waa këram. Kon loolu.
Mën naa nekk, ndax yoon nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, ndax nee na mas naa jël am xar, ab gàtt, daa di cay yéene boppam, daa di cay yéene waa këram. Kon yonente bi defoon na ko sallallahu alayhi wa sallam. Ñu waxoon tamit daan ne ana ci lan, ban gàtt la ñuy tabaski, maanaam lan la ñuy tabaski, lañ war a tëral rendi ko lan la. Ñu ne loolu li ñuy wooyee an'am, muy lan'am. Lan'am nag boo ko déggee mooy lépp lu xeetoo ci xar wala bëy. Kon xar wala bëy moom la ñuy wax alxanam, moom la ñuy wax alxanam. Bu fekkee ne bi ci topp mooy nag wala giléem, kon ci yooyu la ñuy génne, ci yooyu la ñuy génne tabaski. Ba tey itam ñu ne yooyu lu ko génn rek munta tabaski. Mu mel ne lu mel ne borom ñaari tànk, ginaar, kanaar ak i xeetam, loolu munta tabaski. Ba tey itam ñu ne rabu àll wu ñuy rëbb ci àll ba munta tabaski, loolu itam wax nañ ko. Ba tey itam nee nañu jënd ndawal tabaskee ko itam loola du am tabaski, ndax dañoo sàkku rendi, jëmmi rendi boobee nga defal ko, ndax loolu moo nekkoon ndigal la. Kon loolu waxoon nañ ko ajuma ji weesu. Waaye ñu waxoon itam ne charte ya mooy jëmmi xar ma, charte ya mooy lan. Ñu ne bu fekkee ne ab gàtt la, muy xar wala bëy, il faut mu am at, dugg ci atam jeex, mu dugg ci ñaareelu at. Am ñu ne ah déedéet, am na façon yarin woo xamee ne am na jur guñ koy yar, maanaam yarinu jur woo xamee ne loolu cher lañ koy wax, cher nga xam ne bu amee at day toll ci màggat. Ndax loolu gis ngeen ko ci ginaar yi am na, ndax ginaar danañ ko yar 7 weer ba 10 weer wala at mu door a mat. Waaye bu doonee cher, bu amee 40 fan rek day daal di mat. Kon kooku bu ñu waxoon ne buñ ko tegoon charte bële rek, kon day daal di màggat, charte ginaaru kër. Kon noonu la mel ci xar yi nga xam ne ay cher lañ. Xëy na egseegut fii, waaye danañ ci mas a joti, te lislaam moom foo ko fekk day àtte bay àtte lu ñëwagut. Kon loola bu ñu demee ba jot ci, kon bu amee mu xar yoo xam ne ay cher la, kon 6 weer lay mat jëm 7, 6 weer lu ca topp rek day daal di mat tabaski. Ndax yàpp yi dañ cee wax ne ndawal googee dafa war a nekk ndawal goo xamee ne gu rafet lay doon, ndax dañ tabaski dañ ko rafetal lool. Ba tey itam wax ci melokaanu, maanaam bu fekkee ne loolu xar la, gàtt la, bu fekkee ne nag la, dañ ne na mat 2 at, sartam mooy na mat 2 at jëm 3 at. Su amee 2 at jëm 3 at rek mënees na koo tabaskee. Bu doonee giléem, na dugg, na génn 5 at jëm 6, su ko defee moom itam mat na am tabaski. Waaye melokaanu li ngay tabaskee nan la war a mel, loolu nag lu ñu sopp la, dañ koo sopp, dañoo sopp li ngay tabaskee mu nekk lu duuf, dañoo sopp mu nekk lu rëy, waaye dañoo sopp mu nekk lu rafet, na rafet. Kon booy tànn melo noonu ngay tànne mooy kon loolu lu ñu sopp la. Waaye ana lan moo war, lan moo war nga xam ne boo ko defut doo am tabaski? Mooy dafa war a mucc ci ay ayib yoo xamee ne ayib yooye bu amee ca loola jur googu nga war a tabaskee, bu ca amee ndawal ga dina soppeeku, qualité ndawal gi dina soppeeku, wala bariwaay ba dana soppeeku. Kon loolu lu ñu war a moytu la, ndax lu war la. Kon ñu ne jur gi li nga xam ne moom ngay tabaskee, tabaski mi ngay tabaskee wërta am laago yi, mooy wërta nekk lu gisut, lu gumba, wërta gumba, wërta, kon wërta bët bi, benn bët bi tamit wërta pat bu deñ. Loolu wërta bu maanaam ayib la ci li nga xam ne moom ngay tabaskee. Waaye dañu wax ne tamit wërta am laagoog tànk, laagoog tànk goo xamee ne suy dox da lay wér ne kii laago dëgg la, maanaam laago gu bir goo xamee ne day soox bu baax, waru caa ne. Waaye mu yor tawat joo xamee ne dañ naan kii yaakaaru ne dana génn ci tawat ji, day faatu. Kon kooku wareesu koo kii, wareesu koo tabaskee.
Waaye itam ñu seetlu woon, jox defoon ci ab seetlu, daal di wax ne su fekkee ne dafa wér, maanaam faj nga ko bañ ne la wér na, wala ñu ne la boo ko joxee garab sàngam wala boo ko pikiiree sàngam mu wér, nga def ko, Yàlla dogal tawat ja gisatoo ko ca moom. Kon nan ngay def? Loolu nag recommandation la luñ sàkku ci nit ki, jullit bi mu def ko, mooy na laaj vétérinaire ba ko joxoon conseil boobu ba mu faj jur googu, na ko laaj ne ko délai bi ngir ñu mën koo jëfandikoo kañ la, pour garab ga nga ko doon jox jeex wala pikiir ba nga ko doon jox jeex, ndax loola day yàq ca ndawal ga te day joxe tawat, te laa darara wala diraara, xadis boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, bul lor kenn waaye bul bàyyi ñu lay lor. Kon soo ko defee yow jullit bi, kon kooku ku ko lekk lu ko ci dal na nga xam ne am nga ci responsabilité. Kon loolu nañ ko bàyyee xel. Waaye itam jur googu li nga xam ne moom nga war a tabaski, sam tabaski wërta nekk loo xam ne dafa jeex takk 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 ba nga xam ne daanaka ay faarama ngay feeñ. Kon foofu tamit nañ moytu ñi nga xam ne dañuy am ak jur di ko jaay ca marché ba, nga xam ne lii mënta tabaski, nga jël ko sol ko sol goo xamee ne ki ko gis dana ko xemeem, waaye bu demee ba egg këram loolu nga ko soloon bu dañee rek daanaka dootu matum tabaski. Kon loolu jullit bi na ko moytu, ndax loolu ci xeeti naxaate yi la bokk. Waaye na nekk loo xam ne itam nopp ba la ca dagg du dagg ba egg ci un tiers, maanaam boo ko xaajoon ñetti xaaj, mu jël benn xaaj bi ba dugg ci beneen xaaj ba. Kon loolu baaxul ci nopp bi, baaxul ci béjjën bi, waaye baaxul ca geen bi nekk ci ginnaaw. Ba tey itam ñu ne tabaski ndax mën nañ koo bokkoo, maanaam cotiser ko, ñaar daal di cotiser ne nañ cotiser jënd, bu ñu rayee ñu seddoo ko, xaajoo ko, ku ne yóbbu sa kër. Déedéet, baaxul ci gàtt. Maanaam gàtt mooy lan? Xar wala bëy baaxul ci gàtt. Waaye ki nga xam ne moo yor gàtt bi am na sañ-sañu jënd ko nag yéene ci waa këram, tabaski baaleel waa këram, waaye waa këram duñ ànd di cotiser. Kon loolu luñ bàyyee xel la. Kon ki nga xam ne dafa amoon 5000 wala 5000, bëggoon a tabaski, mënut a tabaski, waaye juróom di tabaski, kon su ko neexee mën naa jël 5000 yooyee jox ko waajuram addiya, waaye bu mu bokk ak moom, bu mu bokk ak moom jënd ma, prix ba buñ ko bokk. Kooku kay jënd, kay tabaski moo koy jënd. Ba tey itam ñu ne aha kay am na fu ñu mën a sax cotiser, islam am na fu mu ko mayee, mooy ci aw nag. Aw nag juróom-ñaari nit mën nañ koo cotiser, def ko juróom-ñaari cër, ku ne yóbbu sa kër. Loolu am na ci, mën nañ koo def ci nag, waaye mu ne su ko def ci gàtt. Kon loolu leeraloon nañ ko. Ba tey itam léegi ñu ne woon ci àjjuma ji fi njamoon mooy ban moo gën ci yooyu ñu lim ñuy war koo tabaskee, ba ban moo ci gën. Buñ ñëwee ñun ci ngiru Malik, ndax fi lañ àttewoo, foofu lañ koy àttewoo, mooy dañu wax ne kon gàtt mooy li gën, muy xar, boo amul xar bëy, waaye lenn lu ne da nga fay fekk góor ak jigéen. Kon bu doonee xar da ngay dem góor ak jigéen, bu amul na nga génn foofu dem ca bëy, góor ak jigéen, bu amul nga génn dem ci nag, góor ak jigéen, bu amul nga dem ca giléem. Kon noonu la toftaloo, loolu lañ wax ne moo gën. Imaam Malik ak ñam ñi ànd ak moom lan ci lan lañ sukkandiku, mooy xadis bi nga xamee ne wàcc na ci yonente bi sallallahu, jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tabaskee na ñaari kuy, ñaari kuy xar. Kon bu fekkoon ne yonent lee laneen moo gën, kon yonente bi laneen lay def, ndax yonente bi mooy gën ci mbindeef, waaye tamit buy def la gën lay def. Ñoom foofu lañ sukkandikoo. Kon moom dafa tànn la gën mu tabaskee ko, waaye terewul yee mën naa nekk. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon leeral ci li nga xamee ne mooy ngëneel li. Waaye ba tey itam ki nga xam ne moo war a tabaski, ki jëndum xar war a tabaski, kooku lañ lañ sàkku ci moom, lañ lañ wut, lañ lañ bëgg ci moom. Ki nga xam ne dafa jëndum xar war a tabaski, moo xam góor la wala muy jigéen, dañoo wax ne am na xadis boo xam ne Ummu Salamata radiyallahu anha moo ko solo, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su weeru tabaski wi duggee, maanaam 10 fan yu njëkk yi, Bu weer wi feeñee rek ñu ne tey la dugg nañ ci weeru tabaski, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xam ne dafa jënd xar fas yéenee tabaski, wala mu am xar moo xam ne moo ko moom war cee tabaski, nee na bu mu laal dara ci karawam, karawam bi bu mu ko laal, kon bu mu watu, waaye yaramam bu mu ci laal dara, bu mu ci dagg dara, lu mel ne wee. Kon nit bu nee dagg ci yaramam, wee lay dagg, kon bu mu dagg ci yaramam dara, waaye bu mu dagg ci karawam dara. Ñu daan ne am ñu ne sax am ci ngir yi ñu ne loolu sax dañ koo araamal, am ñu ne dañ koo sib, waaye la gën a siiw ñu gën caa d'accord mooy loolu dafa dagan. Ndénkaane la loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko dénk, ñu koy def ngir rafetal. Ñu ne ndénkaane loolu lan la ki ko def lan la ciy jariñoo, mooy kooku ëllëg suñ koy goreel ca safara, cëram yépp la ñuy goreel, cër yi mu laalut yépp. Maanaam kon moo tax dafa war a bàyyi cër yépp, bu mu ci dagg dara, ndax ëllëg buñ koy goreel léppam la ñuy goreel. Kon loolu lu am solo la. Kon moo tax ñu ne loolu dagan na, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk nañu ko. Ñu am beneen leneen loo xam ne war nañ koo ràññee, mooy ki nga xam ne dañ ne bisub tabaski moom la war a ngénteel doomam, soxnaam am doom ci bisub tabaski la ko war a ngénte. Kooku nu muy def? Ndax day jël xar moomu tabaski ca ngénte ca yéene ca ngénte, wala mu ngénte ca yéene ca tabaski? Loolu am na wute gu ca am, waaye lañ gën a borom xam-xam yi lañ gën a juboo, la nga xam ne moom ñëpp d'accord nañ ci, mooy xarum ngénte munta tabaski. Kon boo amee xarum ngénte, tabaski ñëw nga bëgg a tabaski, na nga tabaski, na nga jënd sa xarum tabaski. Ndax lu tax mooy soo amul lu nga xam ne moom ngay tabaskee, wala amoo loo ngénte, ñaar yooyu benn boo xam ne dañ ne boo ko defut am bàkkaar amu ci. Kon boo amee ngénte, ngénteel wala nga tabaski ci bis bi. Soo ko mënee nag nga defar sa xarum ngénte, defar sa xarum tabaski. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy moom lañ gën a d'accord. Beneen bi mooy xarum tabaski mi boo koy defar, maanaam rendi bi, rendi boobu nga xam ne moom lañ digle, ñu ne ban waxtu nga koy def ak kañ lay jeex, kañ lañ naan la boo ko defee am nga tabaski, wala ñu ne la bu weesoo amatoo tabaski, tabaski wu mooy lan? Ñu ne li gën am na ñenn ñu ne suñ jullee ba imaam sëlmal rek yow mën ngaa rendi sa tabaski. Waaye ñun ci imam Malik ci lañu ngiram ci lañ nekk. Imam Malik ngiram nee na jumaa ji nga jullee imam ba fa nekk ñu andil koom xar muy tabaski, kon bu sëlmalee xaar ko mu rendi nga door a dem rendi. Kon na nga ko xaar mu rendi, moom moo la war a njëkk a rendi. Kon ci imam Malik loolu moo fa am. Waaye bu fekkee ci yeneen ngir yi la, dañ ne bu ñu sëlmalee rek waxtu wa tàmbali na, bu la neexee nga tabaski. Waaye kañ lay jeex? Kañ lay jeex? Tabaski moom la ñuy wax yawmu naxar, mooy bis bi ñuy rendi. Waaye dafa am ñetti fan yoo xam ne dafa topp tabaski, ñu koy wax ayaamu tashriq. Ñetti fan yooyu ñetti fan yu baax la, yu yiw yooyu. Xañ na dan jëm beneen jataay danañ waxtaan lan mooy ayaamu tashriq, danañ ko waxtaane. Waaye jàppaleen ne wax nañu ne tabaski ñetti fan la, maanaam bis bi nga xam ne moom nga rendee ak ñaari fan ya ca topp, maanaam benn fan ba ca topp, beneen fan ba ca topp ba jant so. Bu jant ba sooyee nag tabaski wees na. Am na ñu ne foofu la yam, waaye am na ñu ne ñetti fan yi topp ci tabaski mooy li ëpp moom itam, bis bi nga xam ne moom mooy bisu tabaski bi ñuy rendi ak ñetti fan yi ca topp. Waaye ñetteelu fan ba bu jant sowee boo ci rendee amatoo tabaski. Kon balaa jant baa soo ci ñeenteelu fan bi. Am ñu ne déedéet, balaa jant bee soo ci ñetteelu fan bi. Kon képp ku ko man ngir bañ a sës ci ñag bi fi nga xam ne mooy moom lañ ko ñagal, kon ñetteelu fan ci tabaski gi, kon ku ko mën na ko defee foofu, na ko defee foofu. Bu fekkee ne mënut ci ñaari fan yooyu, bis bu njëkk bi ak bi ci topp. Kon nañ xam ne kon tabaski nekkul ne rek bis ba rek nga ko war a def. Kon man bu Yàlla defee amoo, nga amoon ku la dig ne la suba dana la jox, bu la neexee mën nga ko xaar ëllëg nga tabaski, nga rendi sam tabaski, kon da ngay am tabaski. Kon ñu ne maanaam jëmmi xar moo maanaam loolu ngay tabaskee, maanaam tabaski bi sam tabaski. Waaw, bu fekkee ne Jël nga ko ba rendi ko, ñu ne noo koy jëfandikoo, lan lañ la conseillé pour nga jëfandikoo ko. Ñu ne sopp nañu loolu nag, dañ koo sopp waaye du lu war. Buñ ne sopp nañ mooy loo xam ne boo ko defee sab yool day yokk, waaye boo ko defut doo am tuya, doo am bakkaar. Sopp nañu nga xaaj ko ñetti xaaj. Benn xaaj bi nga jox ko sa njaboot ngeen tabaskee ko, beneen xaaj bi nga jox ko way ñàkk yi, ndax dafa am ñàkk ñoo xamee ne ñàkk nañ te nga xam leen, ràññee leen, waaye duñ mës a taxaw di yalwaan. Kon ñooñu boo leen xamee, fekk leen nga ci sutura, nga jox leen benn xaaj bi, sopp nañ ko lañ wax. Beneen xaaj bi ci des muy ñetteel bi, nga bàyyee ko ki nga xam ne moom day ñëw di yalwaan. Kooku di yalwaan mën nga koo jox. Aaya bi ñëw daan ne fa kulu minha wa at'imu alqaania wal mu'tar. Kon lekk leen ca te ngeen leel ca ki nga xam ne dafa ñàkk te du yalwaan ak ka nga xam ne dafa ñëw di yalwaan. Kon ñu yemale foofu waxtaan wi. Ajuma ji ñëw incha allah dinañ ko gën a xóotal bu soobee Yàlla incha allah. Yàlla na fi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàgg lool te wér, ba li mu fas yéene liggéey ci toolu islaam Yàlla defal ko ko ak yoon wi, barakati Xaadimu Rasuul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
الحمد لله، الحمد لله كما ينبغي بجلاله، والشكر له على ما أولانا من سائق إفضاله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ذاته ولا في صفاته ولا في أفعاله، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خاتم أنبيائه وإرساله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه مدى بكور الدهر وآذانه. أما بعد، فيا عباد الله، روى الترمذي وابن ماجه والبيهقي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم أحب إلى الله أن يتعبد له فيها من أيام عشر ذي الحجة بعد صيام رمضان، كل يوم منها بصيام سنة، وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر. وعن ابن عباس أيضا رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام أفضل عند الله العمل فيهن أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام، يعني العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير وذكر الله، وإن صيام يوم منها يعدل صيام سنة، والعمل فيهن يضاعف ب700 ضعف. وعنه صلى الله عليه وسلم أيضا: صيام يوم عرفة، إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبلها والسنة التي بعدها. سابقوا عباد الله إلى هذه الخيرات وأكثروا من الدعاء يوم عرفة، فإن الدعاء فيه مزية. أخرج الإمام مالك في الموطأ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة، وأفضل ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dolli ko sunu kóoluteeg sunu yaakaar Sayxuna Ahmadunil Xadim, yal na nu ko sunu Borom fayal. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ak ragal Yàlla, yal na nu ci sunu Borom doon leen dimbali. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ak moytandiku ak mooy Yàlla, yal na nu sunu Borom dox digganteeg sunu mooy Yàlla ak mooy Yàlla ak saytaane bi nga xam ni moo koy waral sunu diggante. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi fàttali sunu bopp, di leen fàttali weer wi nga xamante ni mooy dëgmal si, di weer woo xamante ni wu am solo la. Ñu xam ni guddi yi ak bëccëg yi ñi ngi dem di dikk. Li ñuy def si mooy lan? Fas yéene sunu dund gi ci boppam lépp, maanaam ñuy dem. Nun nag noo ngi toog rek, maanaam te nit ñaa ngi dem, guddi yi ak bëccëg yaa ngi wan ni Di nu misaal si ni maanaam kenn desu fi, ndax guddi gi day, bëccëg bi day ñëw, nga toog ba yàgg dootoo gis bëccëg bi, guddi gi ñëw, nga toog ba yàgg dootoo ko gis. Loolu rek misaal la ci nun, moo xam ni nun dëkkunu fi. Loolu yi nag noonu lay fa jëlee sunu dund gi, nuy dem ba kenn dootu fi desati. Bu ko defee ki nga xamante ni mooy woote di woote katu faatu, ñëw leen ay ca faatu ji it mi ngi woote saa su nekk, waaye nun noo ngi nelaw rek ba yandoor, yëguñ sax ni ñoo ngi faatu jot na. Yal na nu sunu borom doon lee yërëm. Bu ko defee bis bi, weer wi ñu nekk, nga xam ni mooy weeru sil hijja, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon li jaadu ci nun, ñun jullit ñi, ñu gàttandoo ko ci màggal ko, teral ko, maanaam li nga xamante ni moo war sunu digganteeg sunu borom ci màggal sunu borom lépp nu def ko ci, te jëf ji ci boppam sell te Yàlla rek tax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni sunu borom wax na ni bis yi ko gënal ci kaw suuf mooy 10 fan yii njëkk ci tabaski. Bis yi ko fi gënal mooy 10 fan yii njëkk ci tabaski. Kon Yàlla na nu sunu borom defal nu tawfiq, nu àgg ceeg jàmm. Bu boobaa liy war jullit bi nag moo màng ci jaamu Yàlla, jaamu ci Yàlla, ndax sunu borom wax na ci beneen hadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen hadis ni sunu borom nee na jaamu ko moo war ñëpp, waaye jaamu ko ci 10 fan yu njëkk yi moom loola ngëneel la. Bu ko defee nag, saa yoo ko defee, bu dee julli la, bu dee koor la, bu dee taxawal guddi la, lu mu ci mën di doon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom dana la ko fulal. Bu dee benn la, dana ko ful muy 1000 wala ay téeméer yu baree bari ci fuluk sunu borom nga. Kon war na jullit bi ci boppam mu sonn ci 10 fan yu mujj yu njëkk yii. 10 fan yu njëkk yii ci la bis bu tedd nekk, muy bisub Arafa. Yal nañ ci sunu borom yóbbu ak jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na, nee na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanuk Arafa. Kon suñ ca àggeeg jàmm, nu fas yéenee dundal ko ca nañ ko santaane ci ñaan ak a woor bis ba. Ku ko woor ku nekk mel nga ni ku woor adduna sépp. Yal na nu sunu borom defal tawfiq. La cay topp ci jinkaane santaane, Sëriñ Ahmadu wax na ko ci biiram, mooy lan? Sunnas dundal sunnas yonent bi, sunu maam Ibrahim si nga xam ne mi ngi ci biir, mooy tudd tabaski. Loolu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp koo xamante ne am nga sam xar ba yeew ko ba noppi fas yéenee maanaam tabaski, bu boobaa sa we ak sa kawar na nga ko bàyyi bu ca laal dara. Sëñ Ahmadu wax na ko, kon duñ ci dikkaat, leer na. Bu ko defee nag, yow mi nga xamante ni yaa ngi fas yéenee tabaski, ba nga dem ca daral ga ba fas yéenee jënd sam xar, amal yéene yi tabaski te Yàlla tax, ngir dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu kenn tax nga di ko def. Am na ñoñ buñ demee bay jënd xar ma dañ naan ah, mënuma ñàkk a jënd tabaski ngir nangam, ngir gone yi mbaa ngir soxna si mbaa nangam. Booba kon fooba yéene yi kon sa soxnaa tax nga di ko def mbaa say doom képp. Kon fàtte nga sunu borom mi nga xamante ni maanaam moo ko santoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko royal ci sa sunnas maam Ibrahim. Moom it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaat na ko ngir nu war koo def. Kon bu boobaa fàtte nga loola. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq te jàppandal xar yi tabaski yépp. Bu boobaa na nga wut xar mu baax, mu góor, mu am 2 at ak 6 weer, wala mu jigéen mu am ñaar, maanaam mu am menn at ak 6 weer, wala mu jigéen mu am 2 at, wala bëy wu góor wala jigéen yoo ci am. Boo fekkee mënoo am yooyu, boo ci am baax na, waaye nag na mucc ayib, na mucc ayib, muy bu mu pat, bu mu laggi, bu mu wéradi wéradi goo xamante ni wéradi gu ràññiku la, bu am bu ab béjjënam dagg buy nàcc. Yooyu yëpp naka fexe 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 ba sàmmanteeg xar moomu ngay, ndax lu ci man di doon, lu ci am ci yooyu rek, maanaam mel na ni kon matatutun tabaski. Bu boobaa kon ndawal rek nga lay. Yal nañ ci Yàlla musal. Li ñuy mujje nag dénkaane Seexu Abdourahman Lo boo xamante ni dénkoon na ko Seex Muhammadul Fadal ak Seex Muhammadul Moustapha, Seex Muhammadul Moustapha ak Seex Muhammadul Fadal. Noonu la leen day ab jullit saa yu gëmee Yàlla na sàmm diineem, saa yu sàmmee diineem ñoŋal ko, mi ngi ci yoon woo xamante ni bu ko wëccut aljana rek lay tàbbi ca gën a gën a kii. Yàlla na suñu borom boole.
Noonu la ko ab jullit day gëm Yàlla, sàmm ngoram. Saa yu sàmmee ngoram te gore, bu boobaa du am gàcceeg adduna, du am gàcceeg àllaaxira. Waxoon na ko ni ab jullit day gëm Yàlla te nangoo sonn ci sàkk lu lew loo xamante ni lu muy jëfandikoo te Yàlla tax, te bañ koo yàq. Nee na kooku day ku ko su ko defee maanaam day dimbilee, waaye kenn du ko dimbali. Yàlla na sunu borom jox lu ñuy dimbilee te kenn ñu bañ ñoo dimbali. Nan na ko ab jullit ci boppam bu gëm Yàlla day ami teggin diggam ak boroomam, ami teggin diggam ak moroomi mbindeefam yi. Yooyu ko dee saa yu ko defee maanaam teggin sa digganteeg sa boroom, teggin sa digganteeg mbindeef yi. Boo ko defee de mbindeef yépp lay bëgg, kenn du la bañ, doo amum noonu mukk. Yàlla na ko sunu borom defal. Ba ca topp mu ne ko de ab jullit day gëm Yàlla te wér te wóor. Saa yoo wéree te wóor, ñëpp wóolu la, lu waay di dénk dénk la ko, muy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jañ ko waxoon ca Makkatal Mukarram, muy amiin. Yàlla na ko sunu borom defal te yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, moom it ba li mu yéene ci jaam ñi sunu borom defal ko ci lu kawe njortu, rawatina nag nun murid yi nga xamante ni Serigne Touba la ñu yaakaar. Yàlla na Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàgg fi te wér, te lim nuy sant lépp nu am kattanug man koo def ni nga xam ne noonu la ñu ko bëggee, noonu la ko bëggee. Te war tanu warmaalal ko dëkk bii, lim ciy bañ lépp maanaam nu bañ koo def, lim ci bëgg lépp te maamam ja Seexul Xadiim ñaanoon ko lépp sunu borom man koo jàppandal. Loolu nag mi ngi amee ci maanaam ñu fas yéene jëfe ndigalam, bàyyi ay tereem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li jamiil muslimin, amin. Rabbana la tusiq qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma alqiyama innaka la tukhlifu almihad. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu lis-salihin min alkhayrat ya Allah. Wasluk bina nahja rusulin wakfina salalan warud lana aljinna wash-shaytana ya Allah. Wa tawbatan xubbilat mak minnatin rufiat ma sawjatin saluat biddini ya Allah. Amin bi barakati Sayyid al-Khadim.
ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن مع شيطان مريد، وشر ذي القرب وشر الناء والحر والبرد وشر الماء، وسودني وأيدني أبد، وطهر القلب وصحح الجسد، وهب لي القيام في الليالي والصوم في النهار بالإكمال، وخليني من الرذائل وكن مجملي بالفضائل، وزك لبي وافتح الرب ليا فتحا مبينا لا يرى لمثليا، وليهب حذاقة ونورا وفي الصراط يسر المرورا، وهب لي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax te di nuyuwaat comme niñ leen ko daan nuyoo rek. Saxum Touba TV, seetu murid yi, ñëwoon fii ci Touba Njaareem, waaye rawatina fii ci Xayra 2, muy fii nga xam ne foofu ngeen ñuy gis ci jumaa yi Sëriñ Murtala Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal. Bala ñoo dugg ci waxtaan wi, dañuy nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu fi fekk, di leen siyaar te di leen balu àq te di leen ñaanal suñu borom gën leen a dolli tawfeex bu baax a baax. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di ci feggoog kenn ci ñun di Serigne Mbacke Seye, Sëñ Ahmadou Seye, ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar, mu di ko jottaleem nuyoo, mu siyaare waale ñu mboolem ñi nga xam ne moom lañ nekk ci jataay bi. Bu la ñoo dugg ak moom ci waxtaan wi, dañ koy jox mu nuyoo te siyaar mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal ci jataay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyoo bu baax, di nuyu waa télé bi nga xam ne ñu ngi koy wax Saxum Touba TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, waaye di ko dalee ca kilifa ga di Serigne Moustapha Diakhaté, waaye di ko jottali nuyoo boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Fadel moo ko koy nuyu, di ko ñaanal li nga xam ne moom la sumb muy liggéeyal Sëñ Touba, Yàlla na ko matal. Sëñ baa ngi koy ñaanal loolu. Waaye di la nuyu bu baax, di la siyaare, di siyaare ñëpp nga xam ne ñu ngi teew fii, waaye di siyaare ñëpp ñoo xam ne itam ñu ngi nekk ci seen télé boobu, di ñaan Yàlla, Yàlla eggal leen fa ngeen jëm bi barakati Xaadim Rasul. Waaw, jumaa ji, buñ ngir leeral ci jumaa ji, xam nga loo gis rek ba laata muy teew am na luñ ko laltaayal, ndax fii nga xam ne moom la ñuy wooye Xayra 2 ci biir Touba Njaareem, ay pàkk la woon yoo xamee ne Sëñ Saliou Mbacké moom Xaadimu Rasul moo ko joxoon sëñ Mouhamadou Moustapha, ñu koy wax sëñ Modou Bousso Dieng moom sëñ Fallou. Bi mu ko joxee ne ko na ko séddale taalibe yi mu nekk ay kër. Naka noona la sëñ Modou Bousso Dieng jox ko Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Fadal, jox ko ndigal ngir mu jox ko taalibe yi, waaye jox ko ndigal itam ngir mu jël ca ay foo xamee ne am pencam lay doon, muy pencum sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacké Fadal. Ba sëñ Modou sëñ Mourtada jëfee ndigal yooyee ba toll ci penc mi nga xam ne pencum boppam la, laaj na ci ay mbokki taalibeem, waaye xalaat yu bari génn ca, waaye xalaat ba nga xam ne moo mujj tam jël ko jëlal ko boppam. Sëñ Bousso moo nettali, mooy bras droit bu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Fadal moo nettali lii. Nee na dafa woo sëñ Bousso ne ko: sëñ Bousso, damaa bëgg a liggéeyal Yàlla ci toolu sëñ Fallu, kon barab boobu dafa am lu ma fa bëgg a def, mooy naa fa def daaray alxuraan, mooy daara ji nekk ci sunu ci bët gànnaaru jumaa ji. Daara ji la fi njëkk a sos. Ba mu sosee daara ji ci la jox ndigal sëñ Afe moom sëñ Fàllu mu defal ko fi benn néeg, waaye néegu ñax la boo xam ne dara waru ko woon, ngir yitteem moo nekkoon na taxawal daaray alquran karim, ndax xam ngeen ne xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu, loolu yonte bee ko wax. Mu daa cay taxaw. Noonu la taxaw ba daara ja sotti. Bi daara ja sottee daal di nekk ñetti pièces, juróom-benni néeg ak mbaar moo xam ne wàll wu ne boo ñëwee 8 mètre lay doon. Noonu la def daal di fay indi ay jàngalekat, ku ñuy wax Thierno Ka moo fa njëkk a ñëw, ak ku ñuy wax sëñ Fallou Silla, moo ñoom ñoo fa njëkk a ñëw. Ku ñuy wax sëñ Saliou Ndiom ñëw fa ci ginnaaw bi, waaye waajuram ba mu mokkalee alxuraan la ko fi waajuram andi, doon ko andi ngir mu siyaare sëñ bi, waaye yeesal njëbal. Ca la ko jëlee moom, jël ak magam bu ñuy wax sëriñ Ndong, sëriñ Ndoom, boole kook moom ñu ñëw fii di jàngale ba daara ji taxaw. Bi daara ji taxawee nag ci la nekkoon léegi nan la ñuy def ba taxawal néegu Yàlla. Néegu Yàlla boobu muy fii ñu toog, muy barab bu tedd bi di jumaa ji. Kon jàkka ju ndaw moo fi nekkoon, jàkka ju tolloog ab néegu maanaam 4 mètre jëm juróom ak lu tolloog 6 mètre, noonu la xawoon toll. Léegi jumaa jooju, jàkka jooju, ki tegoon xeer wi mooy Alhaji Baara, juróom-ñaareelu xalifa, juróom-benneelu xalifa Cheikhul Khadim, muy Alhaji Baara moom Sëñ Fàllu. Kon moom moo ñëw teg xeeru jàkka joojee. Jàkka joojee ba mu noppee itam ci ay jamonoy diggante 2004 2005 ca la ñëw jullee si jumaa ji. Mu ngi ko jullee waxtu tàkkusaan, ci la ñëw jiite si jàkka ji. Jàkka ji mu ko jiitee, ñu daal di continuer nag dafa julli waxtu yu juróom. Kon ci lañ nekkoon di julli waxtu yu juróom, di julli waxtu yu juróom, ba nga xam ne dugg nañ ay 2017. Diggante bi boobu nag ci lañ xam ne pàkk bi soxla na barab bu gën a yaatu muy jumaa. Ci la sëñ bi am ay soppe ak ñoo xam ne dañoo taxaw ngir liggéey ci jumaa yi, ñoo ñëpp ànd kook moom, ñu ànd taxawal jumaa ji. Jumaa ji noppi atum 2018. Bi mu noppee ci ndigalul Cheikh Aboul Baraka, Cheikh Aboul Baraka moom sëñ Fàllu ak xalif général, ci lañ joxe ndigal sëriñ Fàllu moom sëñ Abdou Khadir, moom moo ñëw jillee si ko, moom moo ñëw, moo ko ñëw ubbi jumaa ji. Kon inauguration bi sëñ Fàllu moom sëñ Abdou Khadir moo ko def. Waaye àjjuma ja ca topp, sëñ Cheikh sëriñ Fàllu moom sëñ Mourtala mu mag moo ñëw jiite si ñaareelu àjjuma ji. Nga xam ne kon sëñ Fàllu moo ko njëkk a jullee, waaye sëñ Fàllu itam moo jëf ñaareelu jullee ga. Naka noona ci lañ fekk booba sëñ bi daal di tànn imam, nga xam ne kooku mooy imam bi nga xam ne mooy ñëw di fi jiite àjjuma. Kooku mooy kan? Mooy sëriñ Fàllu Silla. Sëñ Fàllu Silla moomu ñetteelu àjjuma ji nag moo fa ñëw di ko jiite ba jamono ji ñu lay ñuy wax. Sëñ Fàllu Silla moom mooy doomi sëñ Mor Silla Ndongo. Sëñ Mor Silla Ndongo moomu nag bokkoon na ci ñi taalib waa kër, maanaam ndongoy sëñ Fàllu yi nga xam ne ñoom lu féetale woon ca jumaa ji, jumaay Tuubaa, jumaa ji mag ji ñu koy taxawal di ko tabax, nekkoon maçon, kon doon ko taxaw. Kon doomam tey moom mooy ki nga xam ne moo jiite jumaay Jumaa ji di jumaa yi Xayra 2. Jumaa ji nag am ay programme yoo xamee ne programme yu yaatu la, ndax itam Cheikh Mouhamadou Mourtada bi nga xamee ne def na daara ji, daal di def jàkka ji, dafa woowaat sëñ Bousso ne ko man de dama fee bëgg a def maanaam kër goo xamee ne kër googu wàccuwaay wala muy doon mooy dañuy seet ci nga ci bisi diine yi bis boo xam ne danañ ko jël jagleel ko ko mooy këram gee. Léegi naka noona mu ànd ci ak taalibe yi itam daal di defar kër gi ba kër gi taxaw, mu ne kër gi def naa ko muy këru gàmm. Kon sëñ Mourtada fii lay gàmmu see ànd ak taalibe yi ak soppe yi, gàmm gu jot fii la koy defee. Nam tàmbalee woon nag mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji, ñoom ñoo yoreen kuréel gi daan fi jàng ba asamaan set, comme na ko nañ ko daan defee ca jamono yu njëkk ya, xasida yañ daan jàng ba asamaan set moom lañ daan jël di ko kuréel. Noona itam di defee di ñuy kon di def noonu ba Yàlla dogal sëñ bi njabootam gu ndaw gi am kuréel goo xamee ne dañoo sàkku ndigal ngir sëñ bi jox leen ndigal ñu def ko, muy ay doomi boppam. Sëñ bi daal leen di jox ndigal, ñoom itam ñu daal di wut kuréel goo xam ne ñoom itam ay jàngkat lañ, dañuy kuréel di jàng, waaye daaj yépp rek mën nañ ko, te itam rafetal nañ ko lool sax. Ñooñu ñooy dundal gàmm gi at mu jot. Kon kër gi gàmm la, daaray alxuraan la moo fi nekk ba itam, waaye juma nekk fi joo xamee ne mu ngi jógee ca sëñ Saaliwu, jaar sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké Fadal, waaye jaar ci Alhaaji Baara, jaar ci sëriñ Fallou Mbacké Mourtada, waaye jaar ci sëriñ Fallou Mbacké Abdoul Qadir, waaye itam wàcc ba ñëw ci sëriñ Fallou Mbacké ibnu sëñ Modou Ndongo mi nga xam ne taalibe la woon ci sëñ Fallou. Programme jumaa ji nag mooy dañ fi def bayaan saa bu àjjuma, waxtu àjjuma bu duggee danañ fi def bayaan, jël fi thème boo xam ne thème li gën a bari thème actualité lay doon, loo xam ne lu bees la, gis gisub diine ci loola. Kon fuñ toll rek dañ cay def waxtaan ba ci màggal gu mag gi, ci Xaadimu Rasuul la ñuy wax bu màggal gi ba génn màggal, nga xam ne ku fi ñëw da nga fi taataan loo xam ne di nga xam lu bari ci sëñ bi. Imaam bi itam moom ci thème yi nga xam ne moom lay def itam actualité lay def, muy sëñ Fallou Silla, ndax itam jàmbar la ci lool, nga xam ne lépp lu muy wax ci actualité la koy teg, waaye actualité boo xamee ne gisiinu Xaadimu Rasuul ak waa kër Xaadimu Rasuul ci actualité, taalibe bi bu déggee lu xew nan la mën a war a comporté woo ngir mën a dund ak loolee, ngir dara du ko fëkk. Moom ca loola lay dox, ci la moom lay defee ajjuma bu ne moom lay waxtaanee. Waaye loolu ba tey yemuñu foofu. Koor gi ajjuma yi nga xam ne moo nekk ci biir koor gi yëpp dañ ci def ay conférence ginnaaw bu 5 heures jotee ba ñuy waaj a ndogu, conférence nga xam ne lu bari ci diine. Waaye itam laylatul xadar dañ koy dundal fii ba fajar. Laylatul xadar gi dañuy jël thème def waxtaan wu am solo. Ñi nga xam ne nag ñoo ŋànk jumaa ji, nga xam ne ñoo ŋànk programme yooyu, kañ ca ka ca jiitu mooy sëñ Fallou Mbacké Mourtada, moom sax moo jiite bayaan bi, dañ koy awante moom ak man mi nga xam ne ab donga laa ci kër gi itam, dama moom ci ndigalam saa bu nga xamee ne fàddu na, maanaam sëñ bi am yitte yu muy doxal sëñ bi wala am lu ko gaaral, man maa koy def, wala mu joxe ndigal ma def ko, waaye moom li ëpp mooy ñëw fi di def bayaan. Ba tey itam docteur Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, moom lépp loo xam ne programme la ak conseil ak orientation ci jumaa ji moom moo ko yore, ba ci fas yéene noddin yi ñuy def ak niñ koy rafetale ak yooyu yëpp, njàngale moomu moo ko yore. Waaye tamit dafa xuus ci biir daara ji di fi jàngale xam-xam. Ñu bari am na téere yu bari yoo xam ne moo leen ko tëral, kon daara ji dañ fiy jàng xam-xam. Waaye itam naka noonu ci daara ji itam am na 12 donga yoo xam ne tari nañ fi kaamil bi, mokkal nañ ba tari. Am na ñeent ñoo xam ne bind nañ kaamil. Ñi nga xam ne miin nañ téere bi nag te jógee ci daara ji bari na lim boo xam ne moom mënee su koo wax moom, ndax dem nañ ba miin lool. Bi demee ba miin, xañ na seeni waajur am yeneen yoo xamee ne yeneen exigence ya, maanaam ay yitte yoo xam ne dab na leen ñu ngir ñu mën a jël seen doom ngir ñu fajal leen seen yitte yooyu. Waaye miin nañ ñooñu, ñi fi jóge bari na lool, lim bi takku na lool. Kon fii daal barab la boo xam ne barab bu ñu barkeel la, Barab boo xamee ne am na histoire, ndax njabootu Sëñ Tuubaa gi ñoo ko téye ak seen loxo. Waaye am na itam ay borom xam-xam yoo xam ne ñi ngi fi di gindi ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ku mel ne docteur Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Fadal. Kon daal loolu mooy li nga xam ne mooy moom la ñuy wax globalement ci histoire jumaa ji ak la nga xam ne moo wër jumaa ji. Jumaa ji nag, bu fekkoon ne da nga fiy ñëw, fooy jaar? Jumaa ji mi ngi ci biir Touba Njaareem, nekk ci Xayra 2, tudd Xayra 2, maanaam ci biir Xayra 2 la nekk, maanaam fi mooy pàkk yi nga xam ne moom lañ joxoon sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacké Fadal ngir mu séddale ko. Bu fekkee ne da ngaa jógee jumaay Touba, soo dikkee ba pale Njuga Kebe bi, am na benn tali boo xam ne moo jàdd sa càmmoñ, moom ngay jël wuti Guy Ñànka. Guy Ñànka googu, boo fekkee ne dox nga ba egg fu ñuy wax Xaar Yàlla, arrêt Xaar Yàlla, arrêt Xaar Yàlla, boo fa egsee, boo gestoo sa càmmoñ rek, da ngay gis sorooli jumaa ji. Kon arrêt Xaar Yàlla fa la jumaa ji nekk. Bu fekkee ne da nga jaaree jannatu, maanaam romb kër Cheikh Béthio, romb police bi, romb kër Cheikh Béthio, boo ñëwee ba fi ñuy wax hôpital Ndiaye, foofu ngay jàddee wuti kër sëñ Muntaxa gi. Boo dikkee ba romb kër sëñ Muntaxa, arrêt Xaar Yàlla nga cay teg. Arrêt Xaar Yàlla booy tam, boo taxawee da ngay jàkkaarloo, booy ñëw bala ngaa egg sax da ngay jàkkaarloo jumaa ji. Kon loolu mooy situation jumaa ji fi mu taxaw, fi ni mu taxawee ci dëkk bi. Jumaa ji nag itam moo nekk téeméereelu jumaa ak 14. Téeméer bi mu noppee, bi ñuy lim jumaa, moom moo nekk téeméereelu jumaa ak 14, te jumaa ji ma nga pare woon, mi ngi eggoon 2018. Kon xam nga ne am na yeneen jumaa yu bari yoo xamee ne ñëw na ci ginnaawam. Kon lim bi bari na. Kon waaye jàkka yi itam, jàkka yi moom lim bi mënee su ko wax moom. Waaye jumaa yi daal, bii mooy jumaa ji nga xam ne mooy téeméereelu jumaa ci biir Touba, téeméereelu jumaa ak 14, te booba 2018 la woon. Kon daanaka 5 at tege na ci yoo xamee ne ñi ngi tabax ay jumaa di dem. Kon loolu mooy li nga xam ne ci gàttal moom lañ doon leeral ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaa ji nga xam ne dañ koo féetale Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ci ndigalul Cheikh Mamadou Mourtada Mbacké Fadal. Waaw, Xaar Yàlla dafa am ay taxi yoo xamee ne bi nga xamee ne fii xam nga dafa àlle woon lool, ba maanaam nit ñi sax ñëw bi sax xawoon naa doy waar. Waaye bi Yàlla defee nim barkele njabootu sëñ Touba gi, fépp fu ñu dëkk rek dañ leen fay fekk. Kon bi mu fi dikkee samp fi lii, ci la nit ñi gën a sawar, ñu andi tali bi ba tali bi ba ci buntu jumaa ji. Loolu sëñ Moussa Nawel def na ci liggéey bu am solo ngir cër gum jox Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Fadal. Noonu bi mu amee kon tali fu mu am ndaje am fa, ay oto dañ fay tàmbali di ñëw, sareet yi di fi ñëw. Ñoom ñooñu nga xam ne ñoo doon dawal taxi yeeg oto sareet yi, ñoom ñoo tànn turu Xaar Yàlla woowu, tuddee ko arrêt boobu, mu tudd arrêt Xaar Yàlla. Waaw, noonu la demee. Kon ñooñu ñoo ko tànnal seen bopp. Waaw, ak jumaa ji moom boo egsee ci arrêt bi rek, boo téenee da ngay gis ñaari soror yi. Waaw, noonu la demee. Waaw, xanaa di dellu di ziyaare waat mbokk yëpp ñi seetaan Saxum Touba TV, ngir télé la boo xam ne itam il faut mu nuru borom, ndax borom xam nañ ko ci ak taalibe, waaye ñu ngi koy suivre ci ak dëggoom ci yoonu Sëñ Touba. Te looloo tax ñu am yaakaar lool ci télé bi. Ñaan Yàlla télé bi yàlla na ko Yàlla yëkkati ba mu kawee. Waaye ñi koy seetaan itam ñi ngi leen di ziyaare bu baax, di leen sargal bu baax, ndax njariñ rek lañ fiy jëlee. Waaye itam di waxaale mbokk yi nga xam ne ñi ngi topp émission bi, ñu xam ne liñ ci xam mooy dañuy gën a xam Touba, ndax Touba boo nee Touba rek jumaa mooy symbole Touba. Kon nag bu fekkee ñoom dañoo topp jumaa yi, di topp seen historique yi, fi ñu jaar, jumaa yi li ñu doon ak fañ jaar, kon loolee jar naa nekk loo xam ne lu ñu war a suivre la, ngir nga xam sa histoire, ndax li nga gëm buñ la ci laajee da nga caa war a tontu. Kon nag xam ko am na solo. Kon à travers télé bi nga xam ne moom la ñuy seetaan muy Saxum Touba TV, di siyaare ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér bi barakati Xaadimu Rasul. Di nuyu suñu kilifa gi nga xam ne moo ñu jox ndigal ngir ñu andi fii suñu kàddu ci turam, muy Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Fadal, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér.
Macha Allah, macha Allah. Jërë ngeen jëf. Mu mel ni lii la leen fi Saxum Touba TV seetu murid yi indiloon fii ci Xayra 2.
Ci jumaa yi Cheikh Mouhamadoul Mourtala Mbacke moom Sëñ Fallu. Kon di leen joxaat dig daje beneen juma incha allah rabbi ak ajuma ji ñu jëm. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bisimilah imam, bisimilah. Amiin yaa rabbal aalamiin.
لم يقوة الله تعالى.
Allahumma amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Allahumma macha allah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.